Loolu nag président Macky Sall, ñun bokk nañ ci ñi ko doon jàppale fii ci Touba, ànd ko ak Serigne Modou Bara Dolly ci élection yi ñu génn, def suñ temps bépp ci moom, suñ lépp ñu def ko ci ngir di ko jàppale. Bi ñu ko jàppalee nag ba mu am lim am Touba, nga xam ne mosu ko fee am, gañewu fi, mais lim am Touba mosu ko fee am. Kon ñi ko doon jàppale na leen fàttaliku, ndax ay kilifa lañ di ay sët Sëriñ Touba, mën nañu tëdd suñu lal suñu aaju di faju, waaye taalibe yi ak ñi nga xam ne ñooñu yaakaar ñoom rek ñoo tax ñu dugg ci politique ngir jàppale leen, ngir seeni soxla ak seeni itte ñu mën ci taxaw. Léegi nag Serigne Modou Bara Dolly moomu ñu àndaloon di jàppale président, ñuy ñaan président jàppale ko, geesu ko ba mën ñoo jàppale, ndax ay rakkam la nekkal te dañoo am ay ndombay tànk te ñi ñu àndal dañ leen a jàppale. Kon nag moom mi féeteeg président, na ko président jàppale, na ko geesu. Ñun ñii nag ànd ak moom di ko jàppale, ñun tamit président ñun nañu jàppale te geesuñu, ndax nit boo koy jàppale war naa yëg ni yaa ngi koy jàppale. Ñu ngi koy sant di ko gërëm di ko ñaanal jàmm, di rafetlu dialogue bi mu woote, di ñaan Yàlla def ci jàmm. Tàllal nañ la ko loxo, fas yéene ànd ak moom liggéey réew mi. Yal nañ ci Yàlla defal ndam ci barke Seexul Xaddim.
Soxna si, lii nga dugg, ñi ngi ñaan ci kàttanu Sëriñ Touba nga dem ci ba nekk député, nekk ci kaw di liggéey ak di ñod di indi ci sa dëkk bii, dëkk sa maam Sëriñ Touba. Ñun di gëm-gëm boobu rek lan am, ak pas-pas boobu rek lan am ci bëggal la ko ak yéene la ko, du leneen. Loolu nag gëm naa ne yoon wi nga jaar soo ko toppee, gëm naa ne da nga egg ci loolu, ndax nit nga ko am pas-pas, nit nga koo xam ne ku du déglu nga, nit nga koo xam ne nii ku am gëm-gëm nga. Ku du déglu nag mooy ñaari nit ñu ànd la dëkk bi bañ a gis. Léegi la ko imaam wax, dëkk bi moom ma Sàmba mën naa ñëw, ma dem mën naa ñëw, waaye ñu taxaw mbokk, jàppale mbokk ba mbokk mën a xeex ngir ñoom. Ah, loolu xaw na leen a jafe tuuti, ndax sa maam Cheikh Abdoul Ahad waxoon na ko, yaakaar naa leetar bu ne surxal leen ko ci këram, mu bu nu ubbee leetar bi lu ne lañ ciy fekk. Ca loolu li mu bëggoon rek mooy tey tabax gi mu tabax doomi aadama yi. Sagam doomi Seexul Xadiim joojee nga xam ne matoon na Sëriñ Tuubaa sëkk lan bàyyiwutoon, asamaan ñun ñi nga xam ne ay taalibe lan rek. Kon suñ gëm-gëm ak suñ pas-pas, Sëriñ Tuubaa def na ci ñun ak dékku ak attan ak pas-pas ak gëm-gëm goo xam ne duñ yokkat duñ daw, ndax am na lu doon ci Seexul Xadiim. Ñun moom jàpp ren ne ak ragal bi nga xamee ne làmb nan làmb dajuñu ko ci doomi aadama, xamuñu fu mu nekk ci doomi aadama boobu, soxna si lañ ko noppee def ci nit. Yàlla rek lan ragal. Ba tax ne kon yoon wi nga nekk, am ci sa ndigalul waajur, am ci sa ndigalu borom kër, na nga gëmm sa bët gi patuus, na nga mel ne sa maam, fas yéene fa nga jëm la sa maam waxoon rek. Soo doxee jëm ca kanam, dox bañ a geestu, boo eggee da nga gis mbooloo mu topp ci sa gannaaw. Te gii ñàkku ci Sëriñ Tuubaa, boo doxee bañ a geestu, boo eggee da nga gis mbooloo mu topp ci sa gannaaw. Ca la nga bëgg dañ ko mën a liggéey ci dëkk bi sa maam. Man de yéene boobu rek ak pas-pas boobu laa am. Kon ma dikk ci ki nga xam ne moom laa àndal, mu ànd moom di ko jàppale. Man de wax naa, bind naa joxe, wax ne kër Sëriñ Sidi Abdou Lahad am na soxna maam Assa mu fa ne guddi ak bëccëg mi ngi lay jàppale, te waxtu wu nekk mi ngi daw ngir loo xam ne nii loolu la mën a jàppale la pour nga mën a defar réew mi. Yooyee nga xam ne wax naa ko nag, maa ngi ñaan Yàlla yooyu yéene yépp ak la ma ko wax mu mën koo dégg ba mën laa gën a mën a jàppale.
Maa ngi nuyu Cheikh Mouhamadul Mountakha di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér, ak njabootu Sëriñ Touba gépp. Di nuyu suñu waajur Sëriñ Sidi Abdoul Ahad, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér, ba lépp lu mu yéene liggéeyal Cheikh Abdoul Ahad Mbacké mu eggale ko ci barke Cheikhul Khadim. May sant mbokki taalibe yépp ak ñi jàpp ci màggaluk Cheikh Abdoul Ahad Mbacké gépp, maa ngi leen di sant.
Maa ngi sant ministre Omar Youm, jàpp na ci màggal gi bu baax, di ñaan yal na ko Cheikh Abdoul Ahad Mbacké fay. Di sant sëñ Abdoul Ahad Ka, maire bu Touba, jàpp na ci màggal gi bu baax, ñu ngi koy sant bu baax, di ñaan Cheikh Abdoul Ahad Mbacké fay ko. Di sant sëriñ Modou Bara Doli, moom tamit jàpp na ci màggal gi bu baax a baax, ñu ngi koy sant bu baax a baax, di ñaan Cheikh Abdoul Ahad Mbacké fay ko. Di sant mbokki taalibe yi jàpp ci màggal gi yépp. Maa ngi sant ñëpp, di ñaan Cheikh Abdoul Ahad Mbacké fay leen. Maa ngi sant sama mbokk yi ma bokk Sëriñ Touba, ñëpp a fi teew, ñëpp ñoo ci jàpp. Mbokki taalibe yi, sama xarit yi, sama soppe yi, ñëpp ñoo teew ci màggal gi jàpp ci. Maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm.